Yëngu la ko waral. Macha Allah, di ko sant, di ko gërëm, di gërëm rakkam Adja Ndour, macha Allah, di sant nag lépp luy artiste ak technicien Marodi, parce que kenn du ñoom.
Yow, sénégalais yi ñu ngi la découvrir ci Soleil Levant. Sa intégration biir Marodi, comment ça a été? Parce que duñu jékki-jékki rek gis nga ñëw fa, def fa ascension fulgurante bu garaaw boo xam ne sénégalais dañ naan waaw, ko lii nii xamuñ ko woon ci yow. Donc sa intégration ci biir Marodi, naka la demee ak contact bi?
Waaw, contact bi tout simplement dañ maa soxla rek, dañ maa soxla te mi ngi démarré depuis 2022 ci emprise. Waaw, dañ casting lañ doon wut. Ah, mais man nag, macha Allah, dañ maa woo rek.
Casting la.
Kenn casting.
Réussir casting. Ah, casting.
Man kenn, man duma casting.
Mais loolu c'est une première de, parce que Marodi, acteur nu mu munti toll da lay casting.
Ah waaw, man scénario bee ma liir bind ma. Scénario bee liir ma ndey.
Mais yaay, loolu xale yi mënuñ ko, lu tax yéen lañ koy defal?
Ah waaw, yow xoolal sama doom ji rek.
Ah, loolu talent la wala branlon la wala loolu lan la?
Loolu du baraaloo, xam nga lan la? Mbapat. Mbapat rek. Du école des beaux-arts, du formation cinématographie, xam nga lan la? Du Arcos, mbapat la. Ba nga nekkee xale ngay mbapat. Lamb ji, ñi fi gën a ñi fi dàq bëre ñoo fi mbapat, ñoo fi dàq danoo mbapat.
Mais est-ce que du fi ñuy mbapatee moo amatul? Yéen bu njëkk da ngeen daan baas def entrée 10 dërëm, nit ñi ñëw. Est-ce que xale yi nga xam ne dañoo takk ay cheveux naturels duñ def loolu?
Théâtre populaire mooy théâtre scénique.
Waaw.
Waaw, fa lañ mbapate nag, fa lañ mbapate. Foofa nag dafa nekk foo xam ne formation bu dëgër a ngi noonu, formation bu am solo ngi noonu. Waaw, xale yi nag xam naa ne rek Yàlla seen chance la nag, man loolu rek laa wax, seen chance la.
Marodi ak Soleil Levant, bu dàq?
Ah waaw, yow li ngay wax lu mu doon nii.
Ban moo gën a neex?
Soleil Levant nag tamit nag mooy équipe nationale bi.
Kon fii club la.
Club yi woote. Équipe nationale mooy Soleil Levant. Soleil Levant, je suis membre fondatrice de la troupe Soleil Levant. Soleil Levant est né chez nous. Suñu kër fa la juddoo. Kon xam nga man Soleil Levant mi ngi noonu, waaye nag Mass Ndour kenn du moom, club bi bu safee neex.
Mais est-ce que Mass fayul Soleil Levant?
Dooli cere
yokku ñeex.
Parce que gis nañ Mass mu dugg Soleil Levant, jël fa Saneex, jël la fa yow, jël tant d'autres acteurs yi fa nekk. Loolu bu yàggee, est-ce que du tax yéen dootoo leen defati seen production bopp?
Non, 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 ah non, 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 non.
Yéen ngéwél ngeen de.
Ah non, non, yéen tamit loolu la, non, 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 loolu parce que ñii c'est nous dans nous, def si la ak sotti si ma Marodi kii bu mag la. Waaw, loolu la. Soleil Levant tamit nekk troupe bu yàgg. Waaw, yi soxla nañu, liggéey jot na. Ah waay waay, El Hadj Diouf ak ñoom Sadio Mané, buñ leen soxlaa, bu leen Sénégal soxlaa, nu ñuy def?
Dañuy dem.
Waaye yéen kan mooy fay bu xaas ba bu tooy xeeb?
Ah, club yooyu fay nag. Naka nga gisee série bii di Babel? Série la boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy seetaan, ñu bëri nag nee nañ 100% sénégalais bi moo tax ñu koy seetaan. Yow, est-ce que jàngat boobu nga am?
Waaw, boobu jàngat laa am, ndax li xew ci kër yi rek la ñu wax. Waaw, parce que série bi boo ko xoolee, série ethnique la. Waaw, muy ethnie kii nu mu tuddati, ñeeño.
Ñeeño, waaw.
Waaw, te mu nekk lu nekk réalité bu nekk suñu biir ñun, nekk suñu société sénégalaise, mu nekk loo xam dañ koo mooñaaleeg ñoom. Ñun loolu la ñu reflété, série bi loolu la reflété, di wax lépp li nga xam ne moo xew ci biir kër yi, këru ñeeño yu mag yi. Te nag kaay ma wax la, ñoom ñooy xorom ci biir cin. Ah, ñoom lu ñu bokkul neexul.
Rouba, yow it ñu ngi lay nuyu, nga bokk ci comédien yi gën a mag ci réew mi. Wax naa ni xale yi def série ñëpp, yow yaay seen référence, yaa leen passionné ba ñu nekk ci métier bi. Donc tey ji yan kàddu nga njëkk a yëkkati ci tàkkusaanu Babel bi?
Waaw, di sant Yàlla nag bu baax, di am plaisir aussi ñëw ci tàkkusaanu Babel bi, parce que bu ñu nee tàkkusaanu Babel aussi, képp kuy acteur wala ngay comédien nekk ci biir ba Marodi ci nga bokk. Donc du soirée Babel kese, mais soirée Marodi yëpp la. Donc ñun ñëpp ñoo ko bokk et que ñuy sant Yàlla nag bu baax, di am mbégte bu baax di partager lu ni mel, parce que tey lii dama naan toujours rek retrouvaille la ñun ci suñu biir, parce que léeg-léeg nag dañuy gëj a gisee en tant que acteur, léeg-léeg ñu toog ay weer, ay at, ah, te duñu gisante. Donc tey lii bu amee, dama naan merci beaucoup à Marodi, parce que tey dina tax acteurs yu bëri gisante waat, ñu raar ñi tey dañuy feeñ, xam nga. Donc sant Yàlla la quoi.
Sa premier contact ak Marodi, naka la démarré? Parce que yow ñu ngi la xamee woon ci série yi nga xam ni label ñeneen ñi ñoo ko doon tëgg, ay Daaray Kocc, ñeneen ñi ñeneen. Mais yow naka nga def ba Marodi gis la rek, déniché la, indi la?
Waaw, ñoom aussi sama yaay wax rek, kenn castingu ma.
Casting guñ la yow aussi?
Non, dañ ma sentir ci rôle
Kon Marodi am na ñu ñuy casting ak ñu dul casting.
Waaye bàyyi bàyyi ngay wax waaye.
Parce que dañ lay sentir ci rôle au fait. Xam nga boo yàggee mbapat, yàgg liggéey, ñu gis sa jeu, dootul jar ñu lay casting. Li nga capable xam nañ ko, li nga capable aussi xam nañ ko. Donc man ak ñoom suñu sama histoire loolu la. Donc dañ ma gis, sentir ma, woo ma, jox ma benn produit, ma liggéey ci rek. Tey doon ñaan Yàlla nag aussi mu neex sénégalais yëpp, neex àdduna. Yàlla defal na ma ko, macha Allah, alhamdulilah.
Donc ñëwu label yi, c'est une bonne.
Mën ngeen capable yéen. Ah, maa leen ëpp fit yéen sañ wax.
Naka ci loo ne?
Wala saa waay rek, saa moom yow ban kii la, ban kii la. Aja mbokk xaritu internet yi, ba tey ñu ngi ci takkusaanu Babel ak la maison de production bi di Marodi ñi ngeen taxawal nii nag, c'est un grand comédien.
Président, directeur. Directeur.
Wuy leen ma jaare acteur yaa.
Je sais, mais raison de plus loolu lañ lay laaj initiative bi, sa présence. Non, kenn du la xëcc 2 minutes. Alors mbokk yi, ñu bokk ci artistes yi nga xam ne teew nañ fii ci initiative bi nga xam ne Marodi tey ñu ngi collecté ci suñu doyen. Ñu fait des vidéos. Doyen, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, nga am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alors lu waral sa teewaay tey samedi 22 juin, yem ak bis bi nga xam ne tey Marodi ñu ngi tëj li nga xam ne mooy saison, première saison bu Babel?
Waaw, ñëw en tant que koo xam ne yàgg na bokk ci seen ba pare, ñëw pour supporter sama doom tey fii nga xam ne moo réalisé affaire bi, loolu moo gën a am.
Initiative bi, lan la ci mën a jàng, mais aussi lan la mën a liggéey ci li nga xam ne mooy
Waaw, lii war na di gën a am, war na gën a am yu bëri ay.
Je sais pas.
C'est bon.
Salaamaaleykum. Sant Yàlla. Kilifa gi. Lépp jàmm ah. Kaay kaay kaay.
Micro yi, micro yi.
Jaañ Jaañ.
Micro bële ana. Ana kii?
Wuy ma, wuy ma. Buñ démarré, jéem a la këf, jéem a la këf jabar. Jéem ko këf rek, nga laaj ko, na laaj ko na lay xoolal Jaañ, xoolal.
Ana kii, gel bu nekk
Wuy ma, man teel ma sama micro, teel ma sama micro, man lay sànni micro.
Wàcceel micro bi grand yow kii.
Eh Momo, Momo.
Momo, Momo.
Momo.